Kon ñu jox Seexuna mu tënkal ñu masala boobu, muy ndax jigéenu jullit mën naa sëy ak góor bu dul jullit.
Alhamdulilah, xam naa ginnaaw waxtu wi dafa gàtt, julli jot na. Ñu xam ne déedéet, maanaam jigéeni jullit mënta sëy ak ku dul jullit. Loolu dafa araam ci alquran, araam ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xami lislaam yépp it dëppoo ci, donte mi ngi am it njuumte la, maanaam ku dul jullit tey góor munta yor jullit bu jigéen. Léeg-léeg nag am ku laaj kooku ne waaw, lu tax jullit bu góor moom mën a yor ku jigéen koo xam ne ci ahlu kitaab la bokk? Xanaa kon tolérance bi ñuy wax ci lislaam daa xaw a des. Ñu ne déedéet ba tey. Loolu lislaam def foofu mooy ak maandute. Ki nga xam ne moo nekk ci ahlu kitaab, muy juif la wala chrétien la, ak ki nga xam ne jullit la, dafa am lu leen séparé lu am solo. Jullit bi ngir lislaamam wér, gannaaw bu mu gëmee lislaam ak yonentub lislaam, day gëm Isa alayhi salaam ne yonent la, gëm ne Muusa alayhi salaam ab yonent la, bépp yonent bu Yàlla mas a yónni ab yonent la, rawatina ñi seeni tur ñëw ci alquranul karim. Gëm ne Yàlla wàcce na ci ñoom it ay téere, doonte téere yooyee ñëwul ba suñ jonne tey jii, waaye nag wàcce na ci ñoom ay téere yu wér. Kon ñaar ñi nga xam ne dañoo jàkkaarloo, ku góor kii di jullit, ñu ne la moom gëm na sab yonent, yow nasaraan bu jigéen bi, yow yahud bu jigéen bi, gëm na sab yonent, gëm sa téereb yonent. Kooku bu takkee sa jigéen it, duñ séentu ne seen diggante ñagas bu amee solo noonu dana fa am, ndax ni mu gëmee yonentam noonu la gëmee sa yonent. Yow nag yaay xool sa digganteeg moom nan ngay dundeeg moom. Nga wëlbati ko ne su ma doon may jigéen joo xam ne ab jullit la, koo xam ne nekkul ci diine lislaam, kooku gëmul ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la, gëmu ko, gëmul ne alquranul karim téere bu jóge fa Yàlla la. Jàpp naa ne rek ab jullit buy jël doomam ju jigéen di ko jox nit koo xam ne daa weddi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weddi alquran, kooku moom ci danger la nekk. Mi ngi yebal doomam ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon, daanaka moom tàbbal ko ci ndox suul ko ñëwee. Ñàkk a yamoo googu ak ñàkk a tolloo googu ci wàllu pas-pas ci seen diggante moo tax lislaam daganal lool. Moo tax bu ñuy wax wàllu tolérance ak wàllu dialogue, dama naan dialogue bu ne daa war a dépasser ci benn base. Yow mi nuy dialogual te man gëm naa sa yonent, nga weddi sa yonent, ma gëm sa téereb yonent, nga weddi sa téereb yonent, nan lijjanti loolu ba àggal door a jàll ci yeneen détails yi. Loolu mooy li ëpp solo. Moo tax képp koo ci xam ne déclaré na ne gëm na ne yonent bi ab yonent la, alquran téere bu jóge fa Yàlla la, sooy ba nga ñëw takk ci jigéen ñi, amul problème. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.